Comme niñ koy faral di defee rek, duñ ko sosal, dañuy dem indi vidéo am teg mu jàng aay yi, ñu xool ndax li muy wax la Alxuraan wax wala waxi boppam lay wax. Kon bismillah, ñu tàmbali.
Lu dul loolu, lu mel ne ay kéemaan. Yàlla dafa wax benn wax bu dafa am benn wax bu mu waxoon yonent bi ne ko mu ngi nekk ci suratu Ankabut, muy surat 29, muy surat 29 verset 51, ne ko: awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaaba yutla alayhim inna fi dhalika la rahmatan wa zikra li xawmin yuminun. Nga xam ne ab laaj la suñ Borom def ne ndax dalee na doyut wàccee gi ñu wàccee ci yow téere bi, ñu di ko tari ca ñoom. Suñ Borom mu ne ci dëgg-dëgg nekk na ci téere boobu yërmande ak fàttali ngir ñi nga xam ne dañoo gëm. Yàlla nag su demee bay wax ñi gëmul naan ndax dalee na doyul, kon ñi gëm ñoom ndax war nañoo xaar bañ leen laaj ndax yéen téereb Yàlla dalee na doyul? Te mu nekk loo xam ne lu mat a bàyyi xel, nekk lu kenn ku ci ne mën a vérifier, nekk ci surat 29 verset 51, mu nekk lu leer lu Yàlla jàngale.
Kon.
Ok, jërëjëf Oustaz Aba. Kon surat 29 verset 51, après incha Allahu rabbi dañ ko dem jëli taf ko fii nii. Oustaz Aba, Mbacke Sakho moom dafa am ay audio yu bëri bëri yom te ne yore nañ ko, ci lay taxaw di bëgg a gëmloo nit ñi ni aay yi ci la suñu Borom wax ni bu kenn jël lu dul Alxuraan. Léegi Oustaz Aba, dañu bëgg yow nga ñëwoon ñu décortiquer ñu aay yi, ndax Mbacke Sakho lim ci wax loolu suñu Borom wax wa ilaa leneen la ci wax. Bisimilah, ñu bàyyi la nga ñëw mu tëj sa micro.
Waa, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dañuy nuyuwaat ñëpp rek di wax ni xam nga li gën a doy waar mooy manipuler waxu suñu Borom subhaanahu wa taala, jëm ko manipuler. Kon gis nga loolu, loo ci def rek am ñoo ci trompé, mooy jël benn phrase rek, benn aaya rek nga dagg ko ni lii la ci Yàlla wax, mën nga ci trompé ku ne. Gis nga ba ci réseaux sociaux yi ak politique bi sax, da ngay gis politicien boo xam ni day def benn discours am, gars yi dagg ci lenn tegal la ko ni xóot dégg li mu wax, nga ne eh kii da wax na lu garaaw. Xëy ñëw ñu ne déedéet, indi la intégralité wax ji, nga ne ah ndeke lii la waa ji wax. Xam nga suñu Borom boo daggoon ne fa waylu lil musalliin, toskare ñeel na jullikat yi, nga yem foofu. Kon li nga ciy déggee mooy ku julli moom toskare ñeel na la. Waaye est-ce que loolu la ci Yàlla jàngale? Allazina hum an salaatihim saahun. Boo ñëwee wal asri innal insaana fi xusrin, Yàlla ne géñ naa ci jamono, géñ naa ci waxtu, doomu aadama yépp a ngi ci perte, nga yem foofu, kenn muccuwul. Waaye istisna ba illa allazina amanu wa amilu salihat, lu loolu ñi nga xam ne gis na. Kon loolu koo ci yebal mën nga koo trompé, waaye foog nga xam lan la Yàllay wax. Léegi moom Mbàkke Sakho loolu lay trompé gars yi, leen dagg ay feewu aaya, daggitu aaya jox leen. Waaye Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala ragalul jaamam yi ba bu woo bëggee jàngal leen ni leen yem leen ci Alxuraan kese, mun leen wax direct yem leen ci Alxuraan kese, muy junju. Léegi ba Mbàkke Sakho mooy ñëw bokkoo fii ni lii la Yàlla bëgg a wax, te moom nee na Alxuraan leen soxla tafsir. Yàlla ba muy bëgg ba muy tere dafa ne wala takunu awwala kaafirin bihi, bu leen nekk ñi nga xam ne yéen a njëkk a weddi, bu leen daf ko dàq. Wala talbisul xaqa bil baatil, bu leen jël dëgg nëbbeeku ay caaxaan, dafa dàq. Wala taqraba haasi sajara, bu muy wax Aadama ak Hawa dafa leen bu leen jege, dafa leen ko tere. Kon Yàlla buy tere dara dafay leer naññ, waaye Yàlla da bëgg a tere dara nan nangam ak xanaa nanga def leen doyul ak xanaa nangam ak xanaa nangam ak ban xadis ngeen gën a déet. Subhanallah, amul kenn laa wax benn coraniste muy Mbàkke Sakho keneen ku mën a génnee benn aaya ci Alxuraan bu Yàlla ni topp loo mën lu Alxuraanu karim existé wul. Amul kenn ku mën a génnee fu Yàlla waxee ni bu leen topp lu Alxuraanu karim existé wul. Léegi ñoom ñooy jël yenn aay yoo xam leen la di ko interpréter noonu, mooy ñooy waxal Yàlla la xam Yàlla waxu ko. Nañ ci ñëw incha Allah ci aaya bii nga xam ne jàng na ko, mu nekk sootul Ankabut. Boo demee ci aaya 47 la da ngay démarrer ba ci 51. Yéeféer yi ñoo waxoon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko demander kéemtaan, miracle, miracle. Yàlla wax leen ni leen ñoom ñii Di laaj miracle. Xanaa téere bi daf leen doyul miracle? Lu war leen doyul miracle mooy Yàlla ni ko yow fii nga nekk nag ñoom, mosoo jàng, mosoo bind, xam nañ ni mënoo ko, soo ko defoon ñoom sikki sàkk ci loolu. Téere bi ñëw na indi ay miracle yoo xam moo xam asamaan si la, moo xam jaww ji la, moo xam weer wi la, moo xam lu mu mënta doon. Téere bi ñëw na lancé leen défi ni benn aaya indi leen ko wala benn saar mënoo ko indi soo leen boole woon. Xam nañ ni mënuñu ko. Yàlla ne xanaa kon loolu doy leen miracle. Loolu la Yàllay wax. Nañ xool bismillah fi aaya bi démarré ngeen xool. Waaye dafa dagg loolu jox ko gaay. Yàlla dafa ni wa ma kunta tatlu min qablihi min kitaabi. Avant balaa ma laa yónni mosoo jàng benn téere, wala taxutuhu bi yaminika, mosoo bind ak sa loxo. Isan boo ko defoon lartaabal mubtiluuna, yéeféer yi dañ ci kisaaka ni kon lii yaa ko dem jàng bind ko. Yàlla ne bal li am kay ayatun bayinaat, ay aaya yu leer la, fi suduri allazina utul ilma, ci dënnu gaa yi nga xam ne am nañ xam-xam. Kon ki aaya leer mooy ki am xam-xam. Yàlla mu ne wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimun, kii weddi samay aaya mooy tooñkat yi. Yàlla ni waxaaloo ñoom yéeféer yi ñu ngi naan lawla unzila alayhi ayatun min rabbihi, lu tee Yàlla wàccee ci moom ay miracle. Ayat ne ay Alxuraan déet. Wala xad aatayna Muusa tis'a ayatin bayinat, mooy jox naa Muusa juróom-ñaari kéemtaan yooyu la, jaraada wal xommala wa dafa di ay demee noonu, njéeréer yeeg weñ yeeg deret jag yooyu. Mun kon ki miracle lañ doon laaj, yéeféer yi ñoo laaj miracle. Waaw, waxaalu lawla unzila alayhi ayatun min rabbihi, lu tee kii Yàlla wàccee ci moom ay miracle. Yàlla ne xul waxal yow Muhammad ni innama al ayatu inda Allah, miracle yi de Yàllaa koy joxe, wa innama ana nazirun mubin, man xuppekat laa rek. Yàlla ne awalam yakfihim, ñooñu di laaj miracle xanaa def leen doyul, anna man Yàlla anzalna alayka alkitaaba, maa wàccee téere bi, yutla alayhim, ñu koy jàng. Téere bi dafa doyul miracle, mosoo jàngi, mosoo bind, mosoo dara, nga indi téere boo xam ne lot nañ indi benn saar mel ni moom, ndax loolu doy leen miracle? Waaye Yàlla waxul ni ndax gaa yi sax topp sunna téere bi dafa doyul, Yàlla waxul loolu. Kon dafa dagg aaya bi ngir yëral leen. Yéeféer bu gëmul Alxuraan naka lay laajee sunna? Yéeféer bu gëmul Alxuraan, ku gëmul Alxuraan nu muy demandé sunna? Di demandé leen lu Alxuraanu karim. Bu dee saxaabatu kiram la, saxaaba yooyu ku gëm ba pare naka lay laajee miracle pour mun a gëm te gëm na ba pare? Kii laaj miracle mooy ku bëgg a preuve pour gëm. Kon saxaaba yi gëm nañ ba pare, kon ñoom ñoo doon laaj miracle. Kon ñoo doon laaj miracle yéeféer yi la. Kon yéeféer bu gëmul Alxuraan naka lay gëmee sunna? Kon waxu caaxaan la. Firnde bi lay wan loolu, suñu borom nee na wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina, bu fekkee ni da ngeen am sikki sàkka ci li ma wàccee ci ndax man dëgg la am dëgg, fa'tu bi sootin min mislihi, in leen benn saar min Alxuraan, wadu suhadaakum min dunillah, koo leen mën a am ku leen mën a jàppale indi leen ko, in kuntum sadiqin, fekkee dëgg dëgg ngeen. Defuñu ko, mënuñu ko def. Muy kon wan ni kon téere miracle la. Am yaquluuna iftaraahu, Yàlla mu ne ndax da ngeen ni kii da koo sos. Xul fa'tu bi suratin mislihi, in leen benn saar mel ni saar Alxuraan, wadu man stata'tum min dunillah, koo leen yaakaar ku dul Yàlla indi leen ko, in kuntum sadiqin, fekk li wax dëgg dëggu la. Kon Yàlla na seen defi. Kon dèjà Yàlla daf lay wan ni lottu ngeen indi lu mel ni Alxuraan, tële ngeen ko. Yonente Yàlla Muhammad sax fii la nekkoon ak yéen, musul jàng, musul bind, su ko defoon nga am sikki sàkka. Kon bu indee téere bii nga xam ni yéen ñi mën a ñi ci mën bind ci yéen lottu nañu indi loolu, soo leen dajaloon yéen ñëpp ak koo leen yaakaar lottu ngeen indi benn saar, ndax téere bi dafa doy kenn miracle? Waaye Yàlla waxul téere bi daf leen doy yéen ñi topp sunna, waxul loolu, aay bi waxul loolu. Kon Yàlla doo leen ko waxal lu mu waxul. Amul benn aaya ci kaw suuf ci Alxuraanu karim bu nit mën a génnee fu Yàlla ni toppaloowu ma lu Alxuraanu karim, bu leen topp Alxuraanu karim, existé wu ci Alxuraanu karim. Kon moom mooy fabriqué ay waxam yoo xam ne Yàlla waxu ko. Sahabatul kiram ñoom ñi nekk yonent bi, Yàlla fi leen gërëm, comme du ñoom ñoo doon demandé lii. Kuy demandé sunna kay mooy ku gëm Alxuraan ba pare. Xanaa gis mu gëm sunna gëm Alxuraanu karim. Saxaaba yi nekkoon jamono jooju, li Yàlla wax: lil fuqaraa al muhaajirina allazina uxriju min diyaarihim wa amwalihim yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwana yansuruuna Allaha wa rasulahu ulaika humu sadiqun. Way ñàkk yooyu nga xam ne ñoo gàddaay, ñu génnee leen seen kër yi, Ñu ñàkk seeni alal ngir lan? Fàggu ngëneelu Yàlla ak ngërëmam, ñuy dimbale Yàlla ak yonentam. Yàlla mën a ñooñ ñooñu dëggu, ñu dëggu ñooñ, ndax ñoo laaj miracle, ñoo laaj sunna, ñoo laaj leelu alxuraanu karim. Kon yéeféer yi la woon. Kon yéeféer bu gëmu Alxuraan nooy laajee sunna? Kon waxi caaxaan lay wax. Yàlla waxaan ni min al muminina rijalun sadaqu ma ahadu llaha alayhi fa minhum man xada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Ci jullit ñi, ñi nga xam ne wóolante nañ ak Yàlla, ñoom ñi gëm Yàlla, Yàlla mën a matal nañ lépp lu ñu warante woon Yàlla. Am na si ñoom ñoo xam ne génn nañu àdduna, dee nañ naturellement wala rey leen ci xare, neewtuñ fi. Waaye am na ñoo xam ne ñu ngi dund ba léegi, waaye changé wuñu dara, fañ tegoon seen tànk fa lañ teg seen tànk. Ndax ñii ñooy laaj yonent bi leen lu alxuraanu karim? Kon aaya bi waxul loola. Aaya bi li muy laaj, li muy tontu mooy ñi doon laaj miracle, di demandé Yàlla leen, Yàlla wax leen commencé fi aaya ba commencé. Yonent bi fii la nekk, mosul jàng, mosul bind. Mu indi aaya boo xam ne yéen ñiy jàng, yéen ñiy bind, mënu leen ko, lottu ngeen indi benn saar bu mel ni Alxuraan, waxuma ne Alxuraan lépp. Kon yéen ñiy laaj miracle, ndax loolu fen doyul miracle? Kon Yàlla doyul miracle lay wax, waaye waxul doy leen pour ngeen appliquer ko seen jaamu Yàlla. Kon déjà Cheikh Moustapha, première aaya boobu muy naxee gaa yi, aaya bi waxut loolu, dafa am lu muy jàngale. Yéeféer doon wax, waxul jullit ñi. Yéeféer gëmu Alxuraan bay gëm sunna. Kon da ni première tappale Mbàkke Sakho mi ngi noonu, incha Allah.